Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, waaye di jiital sunu nuyoo sunu xalifatul muslimin Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydi Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamallahi Mahdi, mu wàcc njabootu axlu beyti bi yëpp. Ñu ngi nuyu mbokkum Cambérène gi yëpp, di leen dalalaat seen émission bii nga xam ne c'est que ni mooy émission Yoonu Dëgg. Émission Yoonu Dëgg nag, boo leen ko déggee, dafa am lu ko tax a jóg ak lu ko tax a taxaw, ndax dama naan tey caaxaan gi nga xam ne si que ni tàddal na dëkk bi, xoj bi nga xam ne xoj nañ ko ci dëkk bi, te ñu nu xoj ñun ñu xam leen bu baax te kenn ñemewu ko wax, yaakaar naa ne moo indi dëkk bi ci niveau bi nga xam ne moom la yegsi. Tey nag ñu ñëw incha Allah bëgg leen dajjil ay caaxaan ya nga xam ne dañ ko bëgg a teg sunu kanam, te loolu ñun duñu ko nangu, ndax doomu aadama bu nekk ci moom droit la, bu tànn jotee mu tànn moom ki nga xam ne moo bëgg mu jiite ko ëllëg, te loolu droit citoyen la. Ñaar nag moo ne ci dëkk bi, cër man nan la ko jox, ndax danga ko jox ñëpp, mais buñ la ko joxee te delloo ko ñu ne dafay baax ñu taxaw wax ak yow, ndax ki la war a jiite ëllëg bu fekkee fal ko dafa dépendre ci say loxo yow, bu fi toogee dina la jox cër, dina la bàyyi xel ba lu ñu neexul ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi duñu ko def. Mais bu fekkee ñun taluñu faluñu lan noo falal nag, ki nga xam ne moom moo nuy falal bis bu xasee ba fal ña nga xam ne ñoom la fal, bu nu duggee fii du ñu jox cër, du ñu respecté, ndax dañoo xam ne seen pouvoir sukkandikuwul ci sunu loxo ñun. Kon waxi population bi du leen amal benn njëriñ. Te ma leen ñuy envoyé benn message di leen wax ni lépp li ko waral ñun xam nañu ko, ndax lem ak suukar bi nga xam ne moo nekk ci mairie bi ba kenn ku nekk ba di dem jël sa wàll, jël ci sa part, moo waral lii yépp. Tey nag fi dañ fi toog uniquement pour wax leen naka la gars yi bëgg a taxawalee affaire yi ak ñun lan moo tax ñu war a bañ. Looloo moo waral tey ñu toog fii, ndax damay wax ni élection locale affaire de localité la. Léegi supposons ñun fekkoon ñun ñoo dem voté ji, ki nga xam ne fal nañ ko, li ñu bëgg rek lay def, ndax bu bëggaatee deuxième mandat ci ñun la mën a ñëwaat. Mais bu fekkee ñun dañuy toog ñu ñuy tànnal ki gën ci ñun, ci ñoom leen ko waxee, ki gën ci ñun, te ñun ki gën ci ñun kenn ku nekk ci dëkk bi xam nga ko, ndax ku nekk ak ki la doy. Boo demee votal ki la doy, bu demee ba falu ñu xam ne kii moo doy askan wi, kooku moom moo falu. Ñu doxal ko maire bi, lem ak suukar bi ne fii mu jéem koo partager dëkk bi, ku ne gis sa bopp. Te niñ ci gisee sa bopp mooy li nga xam ne danga ko war a defar ci dëkk bi, ñu defar ko ci dëkk bi. Loolu rek mooy gis bopp bi, ne kenn nekkul day jël xaalis di ko séddale nit ñi, déedéet. Dan la fi teg ngir nga doxal gox bi. Gox bi tax ñu teg la fi nag, gox boobu boo ko doxalul ñun dañuy mën a génn ak ñeneen ñu mul ñun sax dañ mën a génn wax seeni doléance, ndax dina xam ne ñii kat lii lan waxoon ba dugal leen fii, suñ xëyee def lii daf ñuy jaaxal. Loolu nag suñu ko bëggee day tax ñun ñoo mën a votel tànnal suñu bopp ki nga xam ne moo ñuy diriger. Mais bis bu ñu ko tànnalee, ñan koy tànnal benn ñoom la ñuy gën a jox cër. Ñaareel bi, man ni ma gis ñu koy doxalee, maanaam bëgguñu dëkk bi, seen bopp la ñu bëgg. Man sama gis-gis la loolu, seen bopp ñoom la ñu bëgg. Ndax bu fekkee dañ bëgg dëkk bi dëgg, dinañ bàyyi waa dëkk bi tànnal seen bopp. Parce que damay wax ni appel mosu fee jot ba ngeen gis taalibe bu jóge palaasam dem toog ci palaasu sëriñ bi, mësta am, mësta am. Waaw. Beneen bi, lan moo tax ñoom ñi nga xam ne si que ni ñoom dañu am la nga xam ne ñoom lañ ko identifié, ndax seen barke maam la. Appel wu ñëwee fii kenn amul droit wax ku dul ñoom, ñoom loolu la war. Diine bu jotee kenn amul droit wax ku dul ñoom, ñoom ñoo war a wax, ndax loolu diine la. Mais lii affaire de politique la, nan bàyyi politiciens yi wàcc sur le terrain wax ak nit ñi li ñu mën a toxal fii, ñu jéem ko xool naka lañ koy tegee ba ñu mën a dem fi nga xam ne fa lañ bëgg a dem. Mais wallahi azim, am na la nga xam ne foog ngeen seetlu ko, association yi dañoo bari, mouvement yi dañoo bari, te ki nekkoon fii muy Amadou Samb, fulla ak fayda moom xam naa ne am na, defarul dara nag ci dëkk bi, mais fulla ak fayda moom am na ko. Gars yi association yi li tax moo bari ak mouvement yi yëpp, carte soutien yi ñuy bind moo tax, carte soutien yi ñuy bind. Te gis naa fi groupe yi nga xam ne ñoom association bu ne la ñu yor, ay sunu sofel ci yow du kaf sax, yooyu yëpp am na ci. Pour nga xam ne rek association yi am na la nga xam ne moom lay génne, am na suukar su ne. Léegi nag maire bi fi ne woon moom boo ko doon indi lay affaire association du la sax faale, amul sax sa jot. Moom gars yi xamoon na ne foofu peine perdue la. Ki nga xam ne nag moom la ñu bëgg a dugal fii, buñ ko fi dugalee.
Waxuma la carte soutien de, dina joxe si carte soutien, carte soutien, carte soutien ba kenn du sax comprendre. Lu jug tëpp dañ koy indi kaj te du mën a bañ, ndax lu tax du mën a bañ? Ña ko koy bind, ña ko koy jox, ñooñu ñoo ko tegoon fii. Te loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax. Man xam naa gars yi bu baax baax, du ñëpp nag, ndax àdduna doo généraliser. Fii tooguñu fi pour ku def la nga xam ne safaan la ñu critiquer la, ku def lu baax ñu tamit ñu ignorer la, déedéet. Ñi fi def ñu baax ñu koy gis ñëpp, fu ñu toog dinañ ko tudd, dinañ ko wax, ndax suñuy bët ñun loolu la ñu may, te kenn saxaloo ñu lem, kenn saxaloo ñu suukar, ginaar kenn it nenuñu. Waaw, léegi ñooñu bu fekkee ñoom ñoo xool ku ñu teg fii, fu ñu koy manipuler foofu lay dox, mu bëgg ak mu bañ daf koy dox par force, ndax dina la xamal ni ni ñu def ba jox la pouvoir, li ñu bëgg defoo ko ba doxoo si suñuy mbir, ñun ñu teggi la fi, teggi fi ka nga xam ne si ni li ñu bëgg ci lay dox. Te loolu mooy circonstance yëpp li nga xam ne fépp fu mu lii am, loolu mooy circonstance bi. La fay nekk du neex population, mais duñ ko mën a wax ndax dañ naan kilifa moo ko fa teg. Te bii damay wax ni kenn ku nekk ci ñun xam na ni balaa ngaa xam ne amoon ñàkk nga rek nga amoon, boo musta am doo xam ne ci ñàkk. Chérif Abdoulaye, Yàlla na ko Yàlla na dajeek yaakaar ya, jàmbaaru diina jooju. Di ñaanalaatit ki nga xam ne siiga ni mooy sunu sang bi fi mujj jóge lu yàggul dara, muy Chérif Ousseynou Laay Thiaw Ibnu Chérif Abdoulahi Thiaw. Di ñaanalaat it Baye Issa Ndiaye mii, waaye dawlu yooyu yëpp Yàlla na dajeek yaakaar ya, ndax ñoom de def nañ ci ne lu ne ci diina la nga xam ne si ni diina amal na leen njukkal. Waaw, ku mel ni nag dëj bi fi jàll yàggul dara, muy dëju Baye Issa Ndiaye bi, dafa am lu bëri la nga xam ne tey dama sax bëgg a jukki pour yenn gars yi mën a comprendre bu baax, ndax dafay am solo sax ñuy jukki yi wanaan yenn vidéo yi ñu koy comprendre, ndax dafa am lu ñu bëgg expliquer. Ngeen baal ma de, yàggul vidéo bi. Bismillah.
Li Yàlla digle.
Lu nu tere.
Lu nu tere.
Moom la Yàlla tere.
Moom la Yàlla tere.
Nanu góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Am worma ci ñoom.
Am worma ci ñoom.
Suturaal leen.
Suturaal leen.
Ku ne.
Ku ne.
Ca la nga ne.
Ca la nga ne.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Kenn déggu leen ci dara.
Kenn déggu leen ci dara.
Kon nag ñu wormaal leen.
Kon ñu wormaal leen.
Li ma wax nag.
Li ma wax nag.
Démb.
Démb.
Dama ko xam.
Dama ko xam.
Dama ni xale yi.
Dama ni xale yi.
Bu leen nangu.
Bu leen nangu.
Kenn.
Kenn.
Di leen dóor.
Di leen dóor.
Ci kaw sanga yi.
Ci kaw sanga yi.
Dëgg la. Li may wax lu ma xam la.
Li may wax lu ma xam la.
Li may wax lu ma xam la.
Li may wax lu ma xam la.
Am na ñu ne ci suuf.
Am na ñu ne ci suuf.
Ne ci dëkk bi.
Ne ci dëkk bi.
Di monter ay xale.
Monter ay xale.
Naan leen.
Naan leen.
Sëriñ si.
Sëriñ si.
Moomu nunu.
Moomu nunu.
Nangam ak nangam.
Nangam ak nangam.
Ma ni xale bu ci yeewu.
Ma ni xale bu ci yeewu.
Xam sa baay.
Xam sa baay.
Xam say maam.
Say maam.
Soo yeewoo.
Soo yeewoo.
Bul nangu.
Bul nangu.
Kenn.
Kenn.
Di la dóor.
Di la dóor.
Ci kaw sanga yi.
Ci kaw sanga yi.
Voilà, xam ngeen lu tax ma tegal leen vidéo bi? Parce que wax ji dafa laaj décortiquer, ndax wax na wax ji am na ci lu am solo, waaye it am na aussi wa nga xam ne si nga ne taxawul. Ndax man wax ji li ma ci gën a jàpp ci li ëpp solo mooy xale yi bu leen nangu ku leen dóor ci kaw sanga yi, ndax kenn déggu leen ci dara. Loolu dëgg bu wér péng la, kenn déggul dara ci sang yi. Sang yi nag la wax, sang yi xam nga dafa am ñaari type de personne, ndax la sa baay nekkoon ba am ci jërëjëf, yow doom ji bu sa baay jaaree gauche, yow nga jaar droite rek, problème su amee dañ naan yow yaay problème bi. Ndax discours yi mën naa ne mag ñi amuñu ko woon. Xam nga lu tax? Mag ñi la ñu bëggoon lépp ñu ngi ko doon doxal, ndax dañoo tegu woon ci rang wu jub ba pare di ko wane muy leer nañ ci sunuy kanam. Waaw, mag ñooñu noonu problème mu discours yi daanuñu ko wax, ndax xam na ni ñoom xalaatuñu ndawal jot ñu dagg ci ndawal yi bàyyi xale yi nekk seeni gannaaw. Maanaam boo leen déggee ma naan ndawal, du ñu fekk luy lor seeni askan ñu koy jël, xalaatuñu ko ñoom. Lépp la nga xam ne si que ne doxal nañ ko fi, doxal nañ ko te lépp ci respect lañ ko tegoon. Mais dafa fekk ni fa mag ña jaar ak jëmm yii nga xam ne ñoom la ñuy gis fi ñu jaar moo dul benn. Du ñëpp nag, du ñëpp nag, ndax tey dama naan tey boo demee jàmmalaay bee xar kanam bi mu am, ñu ngi siy sant di ci gërëm Serigne Bassirou Thiaw bu baax a baax a baax. Xam ngeen lu tax ñu war ko sant gërëm? Ndax am na fu mu fekkoon jàmmalaay, am na fu mu yóbbu jàmmalaay, te kenn ku nekk xam naa ne xar kanam bi changé na. Loolu dañ ko ciy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko ci Yàlla dooleel bu baax, mu gën a am force fee nga xam ne foofu la nekk. Ndax dama naan Mu ngay dundal jàmmalaay waaye dundewul jàmmalaay. Te loolu li ma constaté, loolu la ñëpp a constaté. Avancement bi jàmmalaay am, macha Allah, dañ ko ciy ñaanal bu baax a baax a baax. Mais boo leen dégg moo la moom sax taxul may wax loolu, parce que dafa fekk ni ñun duñu ay hypocrite. Ku def lu baax ñun la jërëjëf, ku deful lu baaxul nag ñun la sawaay ni nga ko defee du nii. Ndax lu tax gaal gi ñun ñoo ko bokk, te bu tojee kenn ci ñun du mucc, moo waral ñuy wax lii nga xam ne moom la ñuy wax. Beneen bi mooy xale yi bu leen nangu ku leen dóor ci kaw sëriñ si. Dëgg la, xale yi bu leen nangu loolu, mais problème bi mooy xale yi kenn dóoru leen ci kaw sëriñ, ndax xale yi ñoom dem man ba comprendre ni kat li nga xam ne seen kanam la xewee yàggul dara, naxe yu mel noonu moo indi discours yi nga xam ne si que ni commencé na am léegi, commencé nañ ko dégg. Ndax dañ nax xale yi, nax xale yi jaarale ko nag ci pas-pas ba xale yi mujj gi yeewu, xamatuñu fu leen ñu jaar. Léegi nag dañuy obligé bu yenn événement yi amee ci la ñu profité di manipuler doomu aadama yi, di wax la nga xam ne si que ni man mën naa ni taxawul. Ndax lu tax du taxaw mooy tey ku mel ni Baye Issa Ndiaye, wax naa ko sànq, ku sañoon mel ni moom, ndax li mu am ci diine wallaahi azim nit dina dund ba dee du ko am. Dawal na mag ñëpp, yàlla na teere ji Baye Issa Ndiaye. Mais dëjëm beekat man yaakaar naa ne bu fekkee dama ñëw man tey exemple, bu fekkoon tey sëriñ bu mag sax laay wax dafa jóge fële ñëw, su taxawee di wax dina fàttali nit ñi yàlla, xamal leen ni kat yàlla bi fi jële Baye Issa Ndiaye bii du ñu fi bàyyi ñun ñii, ndax kenn ku nekk xam ne Baye Issa Ndiaye tolluwaayam ci diine. Yàlla bi fi jële Sërif Abdoulahi mi fi jógee barki démb, bu ko fi jëlee bàyyi ñu fi ñun, ñun defaluñu yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi. Yàlla bu fi jëlee Ousseynou Laay barki démb ak ni mu meloon ci diine, moom bu ko fi bàyyiwul du ñu fi bàyyee ñun. Ñoom discours yu mel noonu la ñuy xaar. Waaye xam nga adduna bi problème bi mooy ni muy doxee moo xaw a doy waar, ndax ku waaruwul benn instant mooy bëgg di waaraate. Ku bu fii doxoon ni mu waroon doxee dëggantaan, ñu ne xam-xam kasa mooy wax, bëri na ña nga xam ne si que dañuy tëb seeni gémmiñ. Ndax man li may wax conseil sax laay joxe pour xale yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw sant Thiaw, nekk suñuy sang, nekk suñuy sag. Ku ci jàngiwul demal nga jàngi, ndax gis nga boo leen jàngi jiwulee ëllëg taalibe yi dinañ jàngi dem ami xam-xam ñëw di wax xaala laaxu xaala rasul, ngeen ciy merte du ko jar. Te da ngeen yaakaar ni yéen ay kese yéen a war a wax, te normalement yéen a war a wax, mais kii wax daa war a fekk mu maîtriser la muy wax. Maanaam kay waaraate war na waaru, soo waaruwul waroo waaraate, soo jàngalu mënoo jàngale, ndax la ngay jàngale day fekk yow nga mokkal ko. Kon dèjà rek lii logique amul. Beneen bi mooy dëju Baye Issa nag, lii nga xam ne moom la ñuy def, man lii discours yi ma fay dégg, ya ma fa dégg sax laay wax, yàlla na ko yàlla na teer yi jëmm jooju. Man jàpp naa ne discours yooyu foofu du palaasam, ndax kenn ku nekk xam na ne bëri na fi gaa yi nga xam ne du ñu sëgg fu amul dara, ci lu ñu sëgg rek dara nga fa. Te ñun ña fa toog nag leen bëgg a manipuler, di leen xamal ne xale yi gaal gi suba yéen la, te boo leen seetaanee ba ñu toj gaal gi suba ñun kese ñun ñooy perte, ñun ñooy perdant yi. Te beneen bi mooy candidat unique bii li ko lal dinañ ko wax, ndax li ko lal waaw moo tax gis nga affaire yi, xam nga lu tax affaire yi neex, day muus la, day muus, looy gën a jekki rek muy gëñ di xeeñ, ndax xel nanguwul laa la wax nga bàyyi sa place bëgg a toog place jàmbur ba pare bëgg leen ko imposer jaarale ko ci diine. Ma leen koy xamal ne lii cere la ak mais bu leen tegal, mais amul suukar. Suukar si nag bi ñu leen ko bëgg a suukar, dañ leen bëgg a gëmloo ni sang yi ñoo ko joxe, sang yi leen wax, sang yi maanaam sang yi boo ko déggee fii benn sangaa fi am te muy xalif général bi, ñi si des ñëpp ay taalibe la, ñëpp sans exception. Bu dee Sërif Abdoulaye moo daan taxaw ne man Ablaye Thiaw taalibe laa ba keroog muy nekk xalif. Keneen ki fi nekk rek ni doo taalibe waxu la am, ñun ñëpp ay taalibe leen. Xalifa bi mooy sëriñ bi, te xalifa bi ci wàllum boppam moom ba Sërif Abdoulaye nalawee ba tey, avant moo nalaw, ñun avant ñoo judd ba tey la fa talul wax, moom day jëf, xam na la ko fa teg lan la, te xam na diina maamam ji nii du ay caaxaan, xam na ko. Bu génnul wax, deful benn discours, du bàyyi bu ay politique jot muy wax. Dañ leen ko bëgg a suukare, maanaam fi may waxee mooy dañ leen bëgg gëmloo ni lii xalifa bi moo ko fi tëral, boo ko defee yéen ngeen gën ko mën a consommer, ndax xam naa li may wax bu baax, ci pas-pas la leen bëgg a jaar. Waaye loolu du jàll, du jàll, parce que li may wax rek tey ma jox leen benn exemple, junjaale leen nag, bu fekkee am ngeen xel ngeen déglu li may wax. Sëriñ bi nga xam ne yow moom ngay àndal ak kum ci mënti doon, bu doon voyager ngay voyager, day uti passeport nga uti passeport, mu ut visa yow nga ut visa, mu ut paas nga ut paas, ngeen mën a ànd bokk benn avion ngeen mën a dem. Waaye bu fekkoon li ñuy wax dëgg ak baati mi ñuy wax am na, sëriñ bi lan moo tax passeport am yow taalibe bi ak yeneen taalibe yi mënoo leen ci ànd buy dem mu buubaale leen ci ñëpp yóbbu leen?
Te xam ngeen ne mënul ne. Bu fekkee nit nag moo mën a bañ loolu, bu fekkee aéroport nga mën a dem, mënoo benn passeport pour benn nit la, du pour ñaari nit. Waxatuma ak Yàlla. Fii ku fi jaamuwul Yàlla perte nga. La sëriñ bi di liggéey ëllëg mooy passeport am. Ëllëg loolu moom lay yóbbu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a dem, fexeel nga ut sa passeport bopp. Junju la. Te bu ma waxee passeport nag, déglu la ma bu baax. Beneen bi mooy, parce que bëgguma génn sujet bi, loolu junju la rek. Hôpital bi ak centre bi nga xam ne moo doon tabax Cambérène 2, fii laa leen ko waxee tey, ngeen téye ko. Ki nga xam ne moom lañ bëgg dapp maire, buñ ko tappee ba pare, li muy njëkk def ci action mooy ay matériel lay jël yóbbu ko ci ñaari hôpital yi, te matériel teg nañ ko fi ba pare. Pour ngeen xam ne rek le fa affaire yi jaar yëpp ñun xam nan ko, dama leen ñuy junj rek. Waaw, te wax naa sànq nag wàllum passeport ak dem fële, wax naa ko sànq, dafa jar a bàyyi xel. Déglu leen ma bu baax. Problème bi mooy intérêt Cambérène lalu ko. Lii yëpp pour mairie de Dakar la, lépp pour mairie de Dakar la, parce que li ñuy waaj du fii, fële la. Moo waral kenn ku nekk di génn di wax, te ñuy génn di wax, man wax dëgg fa Yàlla, man seen wax doyuma, ndax ku waarul man dooma waar. Waaw, xaar ma am vidéo bu ma leen tegal wala leen nag. Xam nga léegi kàddu sëriñ la woon, dama leen tegaat beneen sëriñ, ngeen déglu kàddu sëriñ si, ngeen xool.
Te ñi waroon sëriñ si tey ci waxin dañoo waroon nekk antivirus. Antivirus lañ waroon nekk, mais ñoom ñoo mujj soppaliku di ay virus. Ah way, mooy li am. Ku ci nekk ni nga gëmee sa sëriñ, soo ko gëmee woon Yàlla, kon mbir mu du agsi fii. Te ñàkk fayda mënul weesu nga takk nga jàpp sa bopp jaam ba noppi di ko jiiñ keneen.
Wallaahi pour cogg yi la loolu, cogg yi la, cogg yi.
Jaam bi dafa war a goreel.
Walla loolu pour cogg yi la. Xaaral ma wal leen nag, kii sëriñ la, man dama koy déglu, xaw ma sax turam, Yàlla xam na ko. Kaa ma wal leen nag ak sëriñ dëggantaan nag, ab sëriñ ka nga xam ne kenn mënu koo manqué de respect ba àdduna tukki doo ko manqué de respect, ak discours yi nga xam ne moom la ñu xaar ci ab sëriñ mu wax ñu. Discours yooyu laa leen bëgg a tegal tey, damay jukki.
Kenn ci ñun koo xam ne ajjana jomba na ci yow. Li fi am mooy loo ci liggéey yaaka moom. Boo liggéeyee lu la dugal ajjana, Yàlla àggalale ak yërmandeem. Boo la diggee lu fa booy liggéey lu fi lu lay dugal sawara, suñu borom ba ci maandoom mu jëflante ak yow, bu ko soobee dugal la ci sawara woowu. Waaye du sëriñ, du keneen ku mu mën a doon, di nit ku baax koo xam ne mën naa garanti ci sa àllaaxira dara.
Wallaahi
Ku mu jey nag ba nga nekk ci lu la neex ginnaaw bi nga joxee sa njébbal, sa bopp ngay nax naxoo.
waay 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 waay, ah kii de kenn du ko manqué de respect, sëriñ la de. Man de wax dëgg fa Yàlla, man moom ñëpp laa respecté, ñëpp laa jox cër, ku ma ci dajal jox la sa wàccu waay, barki Seydina Limaamu. Mais man damay faral di bëgg ña nga xam ne nii ñii waaru ñu may waar, mais ku waaruwul man doo mën a waar, parce que yëpp ay jukki yu am solo la. Gis nga ni ko maam li waa saxee sang Alassane, dama leen ciy dollil bii nga xam mooy fin bi. Kenn ku nekk xam ne Chérif Ousseynou Laye doomu Seydina Issa Rohou Laye, doomu Seydina Imaamallahi Mahdi al Muntazar, moo waxoon maay doomu diw, maay setu diw, du fi jariñ dara, di way sama ndey, di way sama baay, du fi jariñ dara. Waaw, bu fekkee moom doomu yonent bi moom moo taxaw wax loolu noonu, ah ñeneen ñi tamit ah nañ jiital sunu xel rek, xool sunu xel fan la ñu jëmale. Fii li nga xam ne moom moo fi nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ma bëgg a wax, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Wàllu mairie bi la ñuy wax, mairie bi nag, mairie bi population bi ñoo war a tànnal seen bopp. Bis boo leen seetaanee laa la wax, ñu tànnal leen ki gën a yées ci mairie bi fi nekk. Wallaahi azim, moom ngeen ñu am muy def lu ko neex te doo leen ci man dara. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Waaw, bi si des nag mooy tey moom xam ngeen ne tollu ma xuloo, wax dëgg Yàlla moom amatuma jot boobu noonu, parce que yéen cogg yi man léegi dafa am beneen système bu ma jël, parce que li may wax rek, fexe ngeen wax ngeen def ngeen lu leen neex, yaakaar ne da ngeen ñu freiné lii lu ko freiné yombul, lenn rek moo ko mën a freiné, jubal leeral teg affaire yi ci yoon. Bu ko defee xam nga connexion dafa metti, man ma dem xool ma nit fa nga xam ne foofu laa newoon, ma delluwaat foofu, ñeneen ñu mel ne ma ne dellu fa ñoo xam ne foofu laa newoon, bu ko defee jàmm ni ñooy. Mais gannaaw ba nag da ngeen signalé gauche jàdd droite ba pare ni kenn du ko wax. Adduna boobu moom amatu fi moom, fii moom léegi lépp la ñuy régler, dafay leer naññ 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 naññ. Waaw, tey moom seen émission yoonu dëgg war tey ma nga def xol bu neex, parce que sama xol dafa sedd tey. Waaw, parce que sëriñ bi waxee sëriñ tontu ko dafay neex, parce que du man samay wax, man nag du ma sëriñ, taalibe laa, mais yi ma leen tegal sànq, audio yi ma leen tegal ngeen déglu ko, moo waral may wax loolu quoi. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax bu fekkee offensé nañ fi kenn ba dépassé nañ fi kenn.
Waaye di xamal ni kat ñun ci yoon bii nga xam ne moom la nekk muy yoonu dëgg di seeni émission yéen, pour leeral la rek lépp la nga xam ne xew na ci dëkk bii. Te man xam naa ne bu fekkee ñu conscient lan li nga xam ne moom lay xew bu ñu intéressé, ñuy bàyyi nag tamit di wax ni mairie bi dara amu fi, ndax lem ak suukar la. Ku nekk yaa ngi bëgg a jege sa pour xool loo ci mën a mos. Waaw, léegi nag ñun bañuñu ko mos, mais boo mosee pare nga mosal dëkk bi. Bu ko defee ñun li fiy dugg ñu mën ko gis si dëkk bi, ñu loolu moo ñu intéressé, te jo tànnal suñu bopp ki nga xam ne moo ñuy jiite ëllëg. Lu ci mën di xew ñu jox suñu conséquence, bu baaxee ñu téye, bu bonee ñu changé indi keneen. Loolu rek mooy li nga xam ne moom moo fi nekk. Yéen cooki yi moom lu dëgg Yàlla, man temps yi dama kii quoi, ma xaw a màgg wala amatuma seen jot quoi. Léegi nii laa koy def rek, ngeen mereti, xam nga, sosalati ma, tuumaal ma, mais xam nga man ragaluma lool, ndax xale bu reewee li ma leen wax ngeen koy jéggi, ngeen noq baayam mu xam ne doo moroomam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Carte soutien yi rek ngeen fi nekk du joxe muusantu gi yëpp, ku dugg fii dinaa la yërëm ak soutien yi de. Jaa ngeen jëf gars yi, maa ngi jégalu nag.